Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barkeb Borom Tuuba. An Abdillah ibni Mas'udin radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibri. Fa qaala rajulu: inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Qaal: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Alkibru batarul xaq wa amtu nnaas. Rawaahu Muslim. Abdullah ibn Mas'ud, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nee na yonent bi wax ne: laa yadxulul jannata, du dugg aljanna, man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibri, koo xam ne nekk na ci ab xolam lu tol ni fepp ci ak rëy. Fa qaala rajulun, am waaju wax ne nag: inna rajula, naka waay, yuhibbu an yakuna sawbuhu hasana, waa ji nga xam ne dafay bëgg ci ab yéreem yi muy sol mu nekk lu rafet, an yakuna sawbuhu hasana wa naaluhu hasana, naka noonu itam ay dàll yi muy sol nekk lu rafet. Qaal, yonente bi wax ne: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yonente bi ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala ku rafet la moom Yàlla, te dafay bëgg nag ak rafet ci ñun. Alkibru batarul xaq, mu ni rëy nag mooy bañ ak dëgg, wa amtu naas, ak xeeb nit ñi. Mu mel ni kon mbokk yi, rëy nekkul ci ki nga xam ne day bëgg lu rafet ci ay yéreem di ak colom, wala lu taaru ci ay dàll yu muy sol, wala di sol yére yu rafet. Rëy nekkul foofu. Rëy nekkul ci di sañsa, di xeeñ lu neex ak yooyu. Yonente bi nee na rëy nekkul foofu, ndax Yàlla dafa taaru lool te dafa bëgg ci ñun ak taaru. Kon dafa bëgg ñu meloo meloo xam ne day rafet, day sell, day yiw. Waaye rëy nag, yonente bi wax ne mooy bañ dëgg, batarul xaq mooy bañ dëgg. Ànd ak loolu itam, ki rëy day xeeb nit ñi, nga xam ne jamono bu nekk day yëkkati boppam ci kaw nit ñi, bëgg di suufeel nit ñi, di yëkkatiku saa su nekk. Loolu mooy rëy. Rëy googu nag, yonente bi nee na comme nekk ci yow doo dugg aljanna moom. Ak lu mu tuuti tuuti rek ci sa xol, bu ci rëy nekkee rek, lu mu ndaw ndaw rek, doo dugg aljanna. Waaw, ndax lan? Misqaalu sarra, nga xam ne amul lu su koy mën a mandaxee, maanaam ñam day ndaw ba toll ni fépp suuf rek lañ ko mën a xamee. Ñenn ñi wax ne mooy la nga xam ne dafay feeñ ci ceeneeri jant yi, kon loolu lu ndaw la. Waaye yonent bi nee na ku mu nekk ci yow doo dugg aljanna moom rëy googu. Kon lu yées la moom rëy, waaye lu bon la itam moom rëy. Yàlla nu Yàlla musal ci rëy. Xadis bi daf ñuy fàttaliwaat mbokk yi ngir ñu moytandiku ak rëy. Ku man di doon ci ñun rek mu wattandiku ko, xam ni jamono boo xamee ne rek maanaam la nga xam ni moom wax nañ ko mu dig rëy, muy bañ dëgg, loolu nañ koy wattandiku. Bu dëgg ñëwee rek nañuy àtte dëgg, waaye tamit bu ñuy xeeb suñ mbokkum doomu aadama wala suñu moroom, waaw, nañ bàyyi xel doomu aadama yépp, xam ni Yàlla moo teral doomu aadama. Waaw, Yàlla moo teral doomu aadama yépp. Kon bu ñuy yëkkati suñu bopp ci kanamu nit ñi, kon nañuy wàcce di toroxlu ci kanamu suñu moroomi mbindeef yépp. Waaw, bañ di wane rëy wala yu mel noonu yépp. Waaw, bañ di xool nit di séentu ci moom ne yaa ko gën a màgg wala yaa ko gën wala yaa ko yaa déedéet. Nit ñi duñ gënantee foofu. Bu doon ci gëneel sax nit ñi duñ gëmee foofu. Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa wax ne nit ñi bu fekkente woon ni gën nit ñi war nañ di puukaréew wala ñuy fuukaréew, kon ñan ñoo ko war a def? Seydina Ali nee na boroom xam-xam yi, ñi nga xam dañoo am xam-xam bu sell ba noppi di ko jëfe. Seydina Aliyun karamallahu wajhu nee na bu fekkente woon ni puukaréew dagan na wala warees na ko def, wala rëy wala di xeeb wala yu mel noonu, nee na kon boroom xam-xam yi ñoo waroon di puukaréew, di ndamu, di kañu, waaye nee na kon keneen warut a puukaréew.
Waaye mbokk yi, da nga ciy gis ne rëy googu léegi dafa yaatu lool ci jamono ji. Nga xam ne léegi nit ñi ku la ëpp xaalis jàpp na ne moo la gën, ku la koo bokkalul askan jàpp na ne askan wa nga nekk wala askan wam nekk moo gën askan wa nga nekk. Te loolu du dara, askan amul ci suñu borom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, nit ñi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ñi duñu gënantee ci mbubb, nit ñi duñu gënantee ci ay dàll, nit ñi duñu gënantee ci alal, nit ñi duñu gënantee ci ab taar, waaye nit ñi ñuy gënantee ci maanaam jukko ju rafet, muy ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën, ak fu mu mën a doon, ak fu mu mën a dëkk. Su gëmee Yàlla, gëm yonente bi, gën laa ragal Yàlla, moo la gën. Loolu moom mën nga ci attew ci saase, mën nga ne nit ki moo ma gën parce que moo ma gën a ragal Yàlla. Waaye loolu nit mënu cee gën a kenn, parce que looy jaay rek ba jàpp ne mën nga cee gënal nit wala tax na nga raw nit ki, boo gestoo gis koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonente bi, te moo la ko ëppale fuuf. Kon nit ki li nga war a gëne sa mbokkum jullit wala nga gëne ko nit mooy ragal Yàlla, a taqwa. Kon mbokk yi, nan ci gën a bàyyi xel, gën ci gën a moytandiku rëy. Rëy ñu bari ñu ngi koy def, di xeebaate ci ay askan, xam ne diw askan sàngam la bokk, askan woowu de sama askan a ko gën. Foo ko gëne? Yow diw moomu da nga koo gën a farlu ci diine, yow diw moomu da nga koo gën a nekk jullit, yow diw moomu da nga koo gën a jàng wala da nga koo gën a sonn. Déedéet, nit ki au contraire sax, maanaam safaan ba, yow miy wax ne diw maa ko gën, jant ba ngay wax ne diw di ko xeeb rek, kookoo la gën junni yoon fa suñu borom bi nag, ndax gëneel fa Yàlla lay nekk. Yow mi xeeb nit ki ne diw nangam la moo tax moom de maa ko gën, wala nangam la moo tax nangam, di wane xeebeel sa diggante ak moom, jàppal ne jant ba nga xalaatee loolu sa xel rek, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku moo la gën junni yoon fa Yàlla. Te loolu boo ko tuubul sax ba faatu mën na laa yóbbu sawara, wal xiyaasu billah. Mbokk yi, kon rëy dafa bari lool ci jamono ji, moo tax ma leerale ko noonu, ndax lu baree bari nit ñaa ngi koy def jàpp ne du rëy, te mooy rëy gi gën a mag. Rëy gi du solo yéere wala yooyu, déedéet. Rëy saa yoo xeebee sa mbokkum jullit rek, sa mbokkum doomu aadama rek, wala mbindeef sax, mbindeefum Yàlla moo xeeb rek, rëy ngi ci yow. Rawatina nag nit ngay xeeb sa moroomum nit ci ni maa la ëpp alal, wala maa la gën dàq, maa la gën a rafet, wala maa la sama famille sàngam laa bokk. Déedéet, nit ñu gënante wuñ foofu. Te yow mi koy def rek yaa ngi dugg ci biir rëy. Te rëy nag, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne nekk na ci yow, lu mu ndaw ndaw, lu mu ndaw ndaw, laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mishqaalu charratin min kibri. Lu mu ndaw ndaw, doonte fépp lu toll ni fépp suuf bu nekkee ci xolum nit ki ci ak rëy, charratin lu ndaw, min kibri ci ak rëy, bu nekkee ci xolum nit ki, na nit ki xam ni du doon koo xam ne day taxe, kuy alkula ëllëg fa borom bi. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu wàccee suñu bopp, xam ne ñun ñëpp benn la, nit ñi kenn gënul kenn, ngëneel fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala la nekk. Nit ki nag li muy gën a nit ki du nekk ci ay wax, du nekk ci ay xalaat, waaye mi ngi nekk ci gën koo góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu ëllëgee, ka la gënoon a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ka la gënoon a ragal Yàlla, ëllëg moo lay gën fii, moo lay gën fan jëm. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci guddal gi ci hadis bi, waaye dafa làmboo ay maxanaa yoo xam ne dafa am njariñ lool, nga xam ne mënoon nañ koy développer, maanaam mënoon nañ koy yaatal, di ko wax, di ko taawil, di ko taawil ba waxtu wi desi suba ca duñ ko jeexal. Waaye foofu la ñuy taxawandi rek, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp ci Nourou Darayni YouTube beeg Instagram beeg Telegram beeg fépp ba ci WhatsApp bi. Yéen ñi koy safoo seen hadisul yawmi yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di jaajëfal tamit jëwriñ yi yéen ci biir daara ji, waaye itam di sant bu baax suñu sponsor officiel bi muy Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, di leen ñaanal tawféex, di jaay bépp matériel industriel. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan suñu borom tawféexal leen ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen hadis. In uridu illa al islaha mastatu ma tawfiqiya illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.